Fi ñuy jeexalee ak yow mooy souvent dañuy dégg sa diggante ak waa Pikine it, te duñ dégg yow nga wax, duñu dégg ñoom tamit ñu wax. Par exemple duñ dégg, duñ def Boy Niang du def sortie wala Ama Baldé def sortie wax ci Eumeu Sène lu mu warul a wax. Yow aussi duñ gis nga def sortie wax ci ñoom lu ñu warul, loo leen warul a wax. Mais souvent dañuy dégg ay détails day am ci seen diggante. Loolu lan moo koy andi?
Non, mooy li ma la wax rek, xam nga man moom sooy seen mag laa quoi aussi. Am na loo xam ne doxuma ci, damay manqué sax quoi. Parce que man awma droit mere kenn. Parce que Yàlla suñu borom lu ma may la. Comprendre muy expliqué, awma droit mere kenn. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñoom du maag ñoom aussi, du maag ñoom, su may rak lañ. Ni samay morom, même bu nekkee suma morom sax du maag ñoom, saa konto nekk su may rak. Man su ma déggee loolu daf may xaw a déranger quoi. Waaw, parce que sekku maag ñoom lu mu war a dund ak genre mooy détail yooyu. Su may rakk lañ, rakk rek la ñuy nekk. Seen mag laa, seen mag rek laay mën a nekk. Lu ma mën lu su combat amee, lu mu leen mën a jàppale ma jàppale leen ko, lu mu leen mën a conseil mu conseil leen ko, yéene leen ndam, lu ma ci mën def ci sarax wala dara mu yéene leen ko ci. Man sama néeg bi fii nii dañuy dugg ba sama biir néeg, ngay jël suma reer lekk ko, xool suma biir dugg lu leen neex suma kër, sama kër fu ne la ñuy dugg ñoom. Ñun xamante nañ bu baax suñu biir. Kon ñu war nañ mën a juger Eumeu Sène.
Dëgg la ñoom.
Nu ko si Ama Baldé day sama oto sama ko yor mu gis lu temps da koy récupéré, su ma rakk la. Man tamit su ma gisoon lenn ci ñoom lu mu war a récupéré dama koy jël, parce que lu ñor maa ko moom, su may rakk lañ. Te tamit aussi jàmbaar, làmb dafay jeex. Dund bi sax dafa yàggul. Lan mooy affaire
leader?
Leader rek, non, I don't know, du dara. Nit am na fi alal ju ne te nekkul mbër. Lan mooy problème bi? Sport la ko ñeneen sport yi. Doomu aadama mënu yàqal kenn. Xanaa Yàlla suñu borom amul. Man su ma xamul luy daan mbër, ma def ko Modou Lo, daan Modou Lo.
Waaw.
Ma perte suma couronne roi des arènes bi. Su ma xamul luy daan mbër, Modou Lo du ma daan. Dañ bàyyi xalaat yooyu. Ay jullit lañ, sport la, dañ ciy toll di ko def.
Parce que tamit souvent dañuy dégg ci yenn supporters bi nga daanee keroog Bombardier, am na ñu wàcc ba ci suuf nan da nga wéetoon ci combat bi. Heure bu wéetee ci combat bi ci la gën a mën a def exploit. Wéetaay boobu noonu mooy la.
Non, man wéetuma, ko ànd ak Yàlla doo wéet. Billaahi wallaahi. Am na benn entraîneur Tapha Tine bu wax na ma dama daa ñëw ba Dakar ci biir Mbappé ànd ak benn boy, ndam si Yàlla Moro Ndiol la. Ma dama daa jógee fi dem bay Fatick, fu ne ci àll bi di bëri ci kenn nit lay àndal. Di fanaan ci dikka di campagne ci àll bi di bëri ci. Dem Mbapat fii ba biir Dakar, fii ba biir Fass, man kese maay jug Pikine ànd ak kenn kese yor sama satala na ko téyel ma bu ndemee moo guuxu ci xëppoo ci. Te mbër kaamil yi fa nekk dama leen di roñ bañ jeex. Man benn guddi dama ci daa jël ñaari ñaari mbapat. Tournoi yi dama ko amul lu ma deful ci mbapat te benn nit laa àndal wala ñaar. Waaw, kon la mooy problème bi. Sama combat ak Bombardier, billaahi wallaahi, mënoon naa xam bu jot man la ñu jël satala bi ngeen na ko nañ dem te damay génn ci combat bi. Parce que dootuma ci élève, dootuma ci apprenti, professeur laa ci. Professeur laa ci.
Ci làmb.
Waaw, bu dee 1000 pages téye naa lépp, maîtriser naa ko, mun naa ko ëpp sax tari ko.
Ndax am na lu gën a kawe professeur? Parce que Tidiane Faye lañ tuddee woon professeur, waaye.
Waaw, champion la.
Waaw, Dylan Sarr.
Waaw, champion la.
Léegi yow yaay de l'arène.
Non, waxuma may professeur, parce que ay professeur lañ. Balla Gaye professeur la, Modou Lo professeur la, Bombardier professeur la, Tyson, Yékini, extra extra, loolu la.
Waaw, professeur écurie day am école bi ki mooy seen professeur.
Non.
École de lutte Balla Gaye, Balla Gaye mooy seen professeur.
Ñëpp ay champion lañ, ñëpp ay champion lañ.
Sa copain Gris Bordeaux.
Waaw, mais xam nga
mooy seen professeur.
Yàlla baax na la.
Lamb ji kuy seen professeur?
Non, lamb ji moo da bëri professeur, parce que professeur yi bëri na ci àdduna bi, ah, nekkul benn professeur rek am.
Non, kon lamb ji Modou Lo mooy seen professeur.
Waaw, d'accord, ba léegi d'accord ak yooyu.
Daa am loo wax sax te dama ko fàtte woon, dagg bi ñu la dagg. Yaa ko wax sànq ne bu la neexoon toog ba 18 heures, mais am na ci loo xamante ne daf mel ni ci yow la, parce que yaa nga ñëw trop, gestu nañ fu nekk di la xool, mënuñoo gis Eumeu Sène.
Waaw, xam nga.
Ba Ibrahima Diop yaakaar naa bi mu woo lañ jën sax ñoo toog.
Waaw, d'accord, xam nga loolu ba léegi c'est vrai, mais CNG charte yi ñu teg yëpp yëpp yëpp, piège yëpp mënu ci échappé. Wala mu nga ci échappé.
Mu kenn mënu ko.
Teguñu ñaar ak ñett de, cent et quelques charte lañ teg bay doo échappé ci lépp.
Mucc yombul.
Non, mënoo mucc. Ma jóge naa suma kër, teel naa génn, embouteillage dafa bëri. Ba pare Bombardier am na côté yoo xam ne da ko miine, il faut ma teggi. C'est normal mu ñëw ba ci làmb ji, làmb moom cosaanoo ba léegi ku ne am na ay mbéy ay Pape Diop.
Moustapha Gueye yëpp yàgg nañ jaar ci kaw tribune. Sama combat la déggee ci kaw tribune bi laa jaar, lu tax dagguñu ma? Sama combat la déggee ci kaw tribune bi laa jaar, lu tax dagguñu ma? Ba pare loose laa jaar. Fu autorité yi nekk laa jaar, ñu may ma jàll te kenn daggu ma. Pourquoi bii ñu bëgg maa dagg?
Te avertir wuñ la avant combat bi.
Non, jàmbaar, lamb dafa am ay culture boobu, dafa am cosaanu boppam. Côté cumukaay, côté mbër muy dugg see. Doo préparer combat yi 6 mois, 7 mois, ñu bëgg la koy yàqal. Te xamuñu làmb, seen biir seen fooy lañu yor di bind. Bëgg la gën a xam yow sa métier. Ñoom ba jàng jotee ñu jàng ba ñoom dañoo dem jàng ji bind ak école. Kon duñ ñëw fekk ñu suñu domaine gën ñu ko mën a maîtriser, mënul nekk. Lu ñu war a def mooy suñu tegee seen sart yooyu, nañuy woo ay techniciens yi magul làmb, ñu xamal leen lan mooy làmb. Mais mënoo jël kenn ku jàng fële ñëw bu ko dugal ci biir mbër yi wala ci biir sportif yi, mu bëgg a teg ay sart yoo xam ne maîtriser wu ko. Loolu moo leen dal, maîtriser wu lu ñuy def. Parce que jaa ci kaw tribune nga dindi 1 million wu jàmbur, dindi woo 200 000 wala 300 000. 1 million du benn weccit.
Du 10 000, du 100 000.
Voilà. Beneen bi booy tuus ñu ne la 10 minutes wala 15 minutes. Balaa gars yi di sàjj ba ngeen commencé tuus mu romb. Boo duggee ci biir géew gi ñu ne la 15 minutes xaw ma 10 minutes. Balaa ngay sottee ko ñaari biir yi ñu commencé dagg. Léegi yow na ngay muccee? Soo ñëwee ci làmb ji ànd ak say gars su cumukaay, ñoom bu ñu xoolee ful bi duñ jéem a xam ko ànd ak ko àndul. Ñu commencé compter mel di ci profité. Arbitre yi boo nekkee ci biir détail bu ndaw ñu bëgg la dagg. Pour lan la moo nekk ci dagg bi?
Daa neex.
Boo taxee sax yéen ñaar ku ci nekk di calculer, te loolu dafa am ci box am lépp ñu ne noonu. Commencé lay dagg. Mais te làmb da ngay signé sa dee. Làmb ku ci dee da ngay perte. Ñaata mbër lañ fi dóor seen masuwaar damm, ñi seen bañ dañ? Ñaata mbër lañ fi dóor mu daan? Man mi dóor nañ ma daan ci làmb. Ñaata mbër lañ dagg deretam di tuuru? 4 heures du matin yi ngay yow, trois séances yi ngay def, àll bi ngay dugg, frais yi sa ginnaaw nu mu yaatoo. Yow nga toog sa clim du la ëpp, nga yor sa benn biig ak fooy jékki-jékki rek commencé teg say sart di dagg. Waxuñu la ay 300 000 ak 200 000, mais ay millions ngay tubb, ay 4 millions. 4 millions jàmbur yoo xam ne liggéeyoo ko. Demoo din entraîné woo, da ngay toog sa bureau ñëw na 4 millions dagg 4 millions. Foo ko teg? Si. Ci ñàkk si.
Seen ñàkk ànd tamit yéen mbëri xeex xeex seen intérêt.
Ànd nañ ba sonn jàmbaar, li ñuy teg nii, sart ñuy teg nii, bu ñu ko dindiwul ñun mbër yi dañuy sonn. Wax man garaawul. Wallaahi c'est la première fois ma yàgg nañ ma dagg, c'est la première fois mu wax ci. Mais damaa gis Liss Ndiago, gars yi jël reliquat am.
Waaw, aj ko.
Ñaata mbër lañ fi jël seen i reliquat? Ñaata mbër lañ fiy def détail yooyu? Te tey benn siège yàggoo ci làmb ñu taxaw di kaas. Te kaas boobu ñuy kaas, violence bi ñoom ñoo ko commencé. Parce que nan la nit di daanee doon ñàkk ngay jël alal mu toll ni loolu ay millions nga koy dagg. Foo ko teg ci ban sport la am? Te tey boo amoon xew nii wala benn booy blessé bu mag bu lay ñëw di seet ñu 50 000, 25 000. Pourquoi? Assurance bi ñu dagg pour lan la? Nañ jox mbëri cër. Man garaawul, mais nañ jox mbëri cër. Loolu quoi, man su may rakk ci ginnaaw laay xeexal. Mais wallaahi lii wecc la, damay joxe lu ko ëpp.
Tuus mi dañ la ci dagg.
May ñu ma dara.
Tuus mi da wax dëgg yàlla, bu dee dañ la ciy dagg moom, amateur yi ñoo war a wadu seen yet moom.
Fépp la ñuy non làmb xam fa lay toll. Ba pare tam aussi instant bi autorité yi nekkee ci biir géew gi, ñoom duñu calculer, dañuy dagg rek. Ñoom kay dañu war a wax balaa ñoo dagg, autorité yi ñëw ba pare. Bu ñu autorité yi ñëw, bu ñu présenté ba ñu dem, ñu commencé seen dagg. Mais déedéet, calculer wu ñu lépp, ñoom ne seen nañ dagg rek. Ba pare xaalis fa lay jaar soo ko jëw ci yow. Day def leen neex ba pare koy gis koy waxal. Ñoom ban association lañ am? Lan moo seen job ci làmb? Nañu waxante dëgg, yomb na trop, yomb na trop. Nañ bàyyi li ñuy def, ñaaw na.
Ñaaw na.
Xam ne sax seen ngor war leen ko may ñu koy def. Bu ñu xamul li mbër di daj, duñ leen def loolu.
Macha allah.
Parce que man jaar naa ci mbërum ndaw, ci mbërum mag.
Macha allah, loolu am na solo. Roplaan buy naaw foo ko jëlee? Xam naa instant comme yaram bi xaw naa tàng.
Jàmbaar luy def.
Roplaan buy naaw.
Ci koor lañ nekk.
Waaw.
Loolu lañ ko dagg.
Man de roplaan.
Su mbay nañ xool ci combat Ibou bi.
Waaw, Mama Lamine Garga de jàkkaarloo.
Mama Lamine Garga de.
Xam nga
drapeau Abdou Karim Sall.
Waaw.
Kooku suma xarit la, kooku suma doomu ndey la. Lamb jooju moom suma lamb la. Maa ngi ci woo képp kuy soppi Eumeu Sène, képp kuy fans di bëggee Eumeu Sène, jour boobu suma jour la.
Le 22 mai.
Le 22 mai, rawatina ku ko tëgg muy Ibou Jimbo. Kooku maag moom kenn lañu, muy suma xarit keuse bokk suma staff, yàgg sonn ci man ba dara nekkul dara. Suñu ñaar ñëpp ba tey yàlla def ñu dem ba toll fii, mu ñëw nekk promoteur di tëgg làmb. Kon combat am suma combat la. Jàpp leen ni man Eumeu Sène maa tëgg combat Mama Lamine Ak Garga 2.
Garga 2.
Le 22 mai yaa ngi jox
Le 22 moom maa ngi jox ñëpp rendez-vous. Du combat Ibou, man sama combat la, promoteur bi man la, maa ko tëgg. Gars yi bu kenn tardé.
Noonu nar a ñëwee, da ngay ñëw pour.
Non, damay ñëw bàkku, damay ñëw, xam nga, reprendre bi naaw boobu moom sa waay foog mu ñëw, xam nga, voilà. Tey foo ñu solu cosaan, xam nga, takk geenu, takk karawu, xam nga. Voilà, xam nga, dóor ngàll bi, takk jaaj yi, xam nga, indaale Mor Ngom mu saaj wàcc ba jeex.
Parce que loolu maam Njambaan doon sànni, man maa ngi doon xaar keroog, xaar naa ko ba sonn, gisuma la nga sànni ko.
Waaw, loolu lépp dafa war a ñëw nag, lépp dafa war a ñëw, mais bu ñëwoon. Kon du ma dese reliquat.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp koor jàmm, xam nga, kenn bañ a manqué. Ñu fekk koy at yi bëri, kenn bañ a manqué. Yàlla may ñëpp gudd fan ak wér ak wérle. May ko suñu njaboot, jubali yàlla mo suñu seytaane, jubali ñeeg ñu ñëpp, jullit yëpp ñu bokk ndey bokk baay. Wasalaam, merci.